Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Gis nañ artiste bu mel ni Abou Thioubalo am message bu important bu mu lancé, moom mooy que ni Aziz moo fi jógee, mais ay yaayam ak ay rakkam ñi ngi fi, te Aziz daf leen doon dimbali. Donc ñi Aziz doon liggéeyal yépp, bu ñu fàtte loolu, ku ci mën chaque fin du mois wala loolu mën a jàppale, nga jàppale famille bi noonu. Ban noo déggee loolu ak ban message nga ciy
Artiste moo seytaane, nitu showbiz moo seytaane, nitu showbiz moo bon, muy man di keneen ak keneen. Ba Aziz di dund, xalaatuñu woon ni sax dinañ ko woo téléphone wala dinañ xool Aziz ci lu mu ne. Aziz di nekk ci àddina, duñ ko xalaat ne Aziz sax mi ngi ci àddina. Kenn laa gis Aziz di ko feccal, muy Kumba Gawlo, Pape Diouf, Aziz ak Tarba Mbaye, Pama Dieng. Damay gis artistes yoo xam ne déjà dañuy ñëw di ne ñu ngi diggante Aziz 24 heures ci 24, di taxawaay taxawaay bëgg waaye taxawaay taxawaay boo xam ne taxawaayu affaire showbiz la. Man góoma loolu. Nit ki ba muy dund da nga koy nawloo, def ko sa rakk, def ko sa, parce que loolay àddina. Man ni may seen sama wax neexul, parce que Aziz xale la, dafa toll ci digg àddinaam, ci digg ndawam, suñu borom jëlee ko fi année bu metti. Yàlla jëlee ko fi, nit a ko fi jëlee. Man du ma ne Yàlla ko rey, nit a ko fi jëlee, nit a ki noppam. Léegi Yàlla rayeetu rey yu métti yooyu. Yàlla du la bind ba pare di la fay, di la créer rey yu métti yooyu, jam ci bopp, jam ci biir. Yàlla melul noonu. Yàlla bu lay rey, day teg feebar bu ndaw nga taab wala heure wala kura bët wala diabète wala mu teg la AVC nga dee. Mais dee yu métti yooyu, suñu borom xeewu ne ci génn ci loolu. Suñu génération, suñu borom duñu seetaan ne nit dina rey nitam te kenn xamul la ko rey. Yàlla dafa nëtt, duñu seetaan ak suñu xol ak ni ñu bindoo ak jëfin gu ñaaw. Ñun jëfin gu ñaaw moo tax ñu rayante rayante bu métti bii, parce que bëggante ñu, ñu ngi yàqante, ñu ngi waxante lu ñaaw. Suñu borom rayetul, ñun ñooy xool ñu rayante suñu biir. Mu mujjub jamono la ne, muy axru zaman lañ ne. Maas yaa ngi nelaw, da ngay xool, mënoo liggéey ba nga nelaw, mënta ne. Essayé comprendre nit mënoo nekk sa nit ak nit, mënoo nekk sa nit nga nekk nawleem, nga jël paaka di ko jamate. Kon Yàlla day seetaan xool nit ki ni muy jëfante ki moom nitam. Kon nag Yàlla dafa nëttal suñu bopp. Xanaa xamoo des na yeneen rey. Ñun bu barke alxuraanu karim, bu ñu laabuloo suñu xol yi, amuñu yërmande, nekkuñu benn. Di nga gis nit ku lekk nit ci teg ko ci coob ko, baxal ko, lekk ko, lekk bu gaaw, parce que Yàlla léegi dañuy seetaan, parce que suñu melokaan moo ñaaw, suñu jëfin moo bon. Su nekk ci internet bi waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Yàlla dafa dem ba ñun dañoo jéppi, dañoo neutre, seetaan ñun suñu biir nu ñuy defante. Tubaab ñu dañoo nekk ci internet di waxante lu ñaaw. Xool tubaab bi dañuy kaf internet, TikTok pour kaf la. Léegi dañoo jëlee pour xawi viwu jàmbur, xawi sutura. Yàlla nag sàkk la, sàkk nit, ni doomu aadama amee cër, ni doomu aadama amee sutura, nga jël nit ak ni mu mel ngay xaawi suturaam. Mënoo dund ba Yàlla du xaawi sa sutura, bés du ñëw ba Yàlla du xaawi sa sutura, mënut a nekk ci àdduna. Mënoo xaawi sutura jàmbur. Yàlla def guddi, def bëccëg ba def sutura. Yow nga ne Yàlla guddeem gi dañ koy dindi, bëccëg bi dañ koy dindi. Léegi man maay taxawaay taxawaay Yàlla, ñëw xaawi sutura doomu aadama. Mënoo fexe ba Yàlla du la seetaan, mënoo fexe ba sa bés du ñëw sa sutura génn ci àddina. May xelal di conseiller famille Aziz, nañu noppi bàyyi wax ji. Waaw, nit bu génne àddina, bu leen joxoon ay milliards, bakkan na gën a fort ay milliards. Milliards day jeex. Ki nga ëmb 9 weer, nekkoon seen reen, yat bi dal ko, mu tax nit ñi xam leen, mu tax si am na ñu bari ñoo xam ne mosuñoo gis yaayu Aziz. Ci përi ci dëj bi lañ bëri profité gisaa yaay Aziz di ko yërëmtu. Moom itamit na xam ne ñàkk na lu mu dul amati, muy doomam, na noppi, tee kurusam, dugg ci néegam di ñaan Aziz sur internet di ngeen dimbali ko, suturaal ko, wormaal ko. Mag la, loo ko wax la loolu lay wax. Yéen ñi doomam, yéen ñi ay magam, yéen ñi ay rakkam, yéen ñi ay ñi dëkk ci moom, dëkk ak moom, seen yaay gi génn, mi ngi salfaañe boppam ci internet bi. Ñu ngi koy wax lu wagar war ta wax. Am na lu ko métti loo xam ne bu nit ñi demee lay xam ne ñàkk na lu mu dul amati ci àddina. Muy Aziz nga xam ne reenam la, muy xaritam ne lépp. Lii nag neex na ku nekk gi génn naan ko ma dimbali la. Déedéet, yaay sama yaay nga, sunu maam nga, ñàkk nga loolu amati ci àddina. Tekkil say baas, say doom nga yedd leen ne leen Aziz dem na, yére fi nekk. Bu leen basé wu ci dimbali doomu aadama, bu leen basé wu pour ñu leen di ketal.
Loo leen am ci àdduna, ñàkk ngeen loolu amat ci àdduna muy Aziz. Seede Yàlla, kii def lu baax na def lu baax. Man gëwma nit ki def lu baax di ko wane télé, gëwma nit ki baax baax di ko ketal. Day nduru ñoom suñu borom mi ngi leen di suturaal ba heure bi, Yàlla ngi leen di suturaal ba heure bi. Ñii si deew Aziz bi, seen àdduna mënu cee baax ci àdduna, mënuñu cee am kër, mënu cee am xaama, mënuñu cee am rand, parce que ñàkk nañ loolu dul amati ci àddina. Mu ñàkk nañ Aziz boo xam ne moo nekkoon seen reen. Bu leen joxoon 1 milliard waru leen a saf, bu leen joxoon ay milliards waru leen a saf, parce que ñàkk ngeen loolu dul amati. Buñ indiwoon Aziz, jàpp leen ni naaw leen, fecc leen, parce que seen doom moo ñëwaat. Alal du dara. Ñi ngi def ket, ñi ngi def lu baax, mais ci sutura. Ñi ngi dimbale nit ci lu baax, mais ci sutura. Mais jamono nag moo tollatul foofu, sutura amatul, ngir Yàlla amatul. Kii li mu ñàkk moo gën a rëy alal. Ñàkk na lu amati, bala goo xam ne ñàkk lu amati na ñëpp dem. Nga tàppe télé gis sa doom, nga dugg YouTube gis sa doom, yaay di nga jooy loo mës a jooy. Mais yaa nga am xolu muñ goo xam ne julli nga ko, ñaan nga ko, wérdil nga ko, ñaanal sa doom ji nekk biir suuf, xamul la la fay fekk ci àddina, xamul lan la fay fekk ci àddina, xamul lu mu fay daj ci àddina. Yow mi yaayam jiitu ko ci àddina, mag ko, xam ko ci àddina, téel sa kurus. Yéen ñi magam, ngeen téye seen làmmiñ, yéen ñi bokk Aziz ndey ak baay, bàyyi leen seen wax ju bari ji, bàyyi seen wax ju bari ji, seen rakk ngeen ñàkk. Bu leen ko def showbiz, bu leen ko def yëfi ñàkk fayda, parce que ñàkk ngeen ko dul amati ci àddina muy Aziz, nekkoon seen reen, nekk seen lépp. Toog leen ngeen defal ko salaatul fatiha, ngeen ñaan ko Yàlla xaaree ko àjjana. Wala balaa lii am wax ci dina dégénérer, dina egg fu mu war a egg. Nit ñaa ngi ciy wax lu leen neex, nit ñaa ngi wax lu leen saf. Nit boo nekkee ci àddina, amaana tey ñu xamal la lu ñaaw, nañ ko nëbbu, parce que Yàlla sutura la bëgg. Nga dem ba génn àddina, ñuy sudd seen mbóot di wax ci lu ñaaw. Kon nag teel leen a patt lii, teel leen a tekki baas yi, ñiy jaale ngeen jaal li ngeen di jaal internet yi, ngeen toog seen kër, ngeen régler seen biir kër, xam ne kii dee dee na, nekkatu yëfi soo bi, ngeen dimbali famem, dimbali yaayam. Mag loo ko dékkaloo loolu lay wax, loo ko wax loolu lay wax. Mère bi jànd xëy na kenn xamul la lay wax, day wax nii rek, may xelam dem ni bu yàgg. Yéen ñi ay mbokkam, ay doomam, nee na tëj leen ko ci néegam, ne yaay teel sa kurus, bu àjjuma jotee ngeen daaxu nag dem ñaanal Aziz fa mu nekk, Yàlla xaaree ko àjjana. Moo gën fecc ku ne di ñëw, ñii ñëw indi la la don bi, indi la la kii bi. Yaay day neex, mais bu ñëpp ñëppee di nga xam ne ñàkk nga ko dul amati ci àddina. Yërëm naa la, ñeewanta naa la, parce que yaay nga, maam nga. Sa doom bi taxoon ñëpp ndawloo la, sa doom bi taxoon ñëpp xam la, sa doom bi taxoon ñëpp ràññee la, moo génn àddina. Yaay rek leel nga ba internet yi, yéen ñi mag la, yéen ñiy jël ngeen bàyyi koo jël, yéen ñiy jël ngeen bàyyi koo wax loo, parce que mag la jànnaxe na. Yéen ñi doom ay magu Aziz yu mag yi, rakku Aziz yi, noppi leen, ngeen noppi, nga xam ne ñàkk ngeen koo dul amati ci àdduna muy Abdou Aziz, ñàkk ngeen ko. Ngeen defal ko ay ñaan, Yàlla defal ko sutura, Yàlla xaaree ko àjjana.
Communication bi nga def nii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, c'est émouvant te lu am solo la. Donc bëgg nañ bu baax a baax, Pawlish, si kàddu yu am solo yooyu noonu. Ñu tëjee rek ak mariage bi nga xam ne fan yi moom moo occupé la toile muy.
Waaw, Ouzin, Pape Diouf moo ñëwoon jaale si ki nga xam te ne mooy Aziz Dabala. Mu nekk lu rafet na.
De la musique sénégalaise, le monument de la musique sénégalaise. Liggéey nañ lu rëy la li yëpp ko ñu ngi fi gis ay artistes yu bëri ñu ñëw dañuy geste bu mu def, geste bu rafet bu mu def.
Mais buur.
Du yàgg dara dañ fi gis yeneen lu mu def nii
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.